Asalaamaaleykum téléspectateur yu internet bu internet bi inforewmi.com. Mbokk yi, dellu siwaat nañ seen jotaay bi nga xam ni dama koy faral di waxee saa su ne, ñàkk ko seetaan wóorul, mu seen jotaay Kàggu Mag Ñi. Dellu siwaat nañ nag, mbokk yi, nga xam ne bërëb bi nga xam ni fu ñu gis njariñam te it faw ñu fay dellu si di dellu siwaat ngir askan bi mën a daal di jariñu fii ci diwaanu Cambérène 2 la. Suñ ko waxee, xel dina dellu siwaat ci jëmm ju baax ji li di Serigne Cheikh Bara Niane en face géej gi. Moom la ñuy fas yéene amalaat jotaay. Balaa ñoo def rek, dañ koy bàyyi mu nuyonteeg téléspectateur yu internet bu inforewmi.com. Serigne Cheikh Bara Niane, asalaamaaleykum.
Bismillah, inna wali la hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Alhamdulillahi alkarim mannan allasi akramana bil quran, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah arsina inna habibullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara ngeen gi ziyaara, di nuyu képp koo xam ne foo ma di nekk ci àdduna bi, di ñu nuyu, di ñu seetaan, di ñu siifur, ak foo ma di nekk ci àdduna bi, di góor, jigéen, mag ak ndaw, ñu leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Di bànni aadama xamal naam fil barri wal bahri, fépp fu doomu aadama nekk ci àdduna bi, ak xat-xat bu mu la mën a fekk ak bànneex bu mu la mën a fekk, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala di njàqare yi, mboolem njàqare yi yëpp ci àdduna, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Serigne Cheikh Bara Niane ci nuyu sel yu tedd yi. Serigne Cheikh Bara, mu mel ni war nañ ci waxaat tam muy wàllu seet. Ni may déggee say wax saa su ne, nga ne doo dugg ci mbir yoo xam ni doo ko xool, doo ko seet, waaye tamit nga génn ci ay dëkk yu baree bari, ci pays yu bari, maanaam bokkul ak diwaan réewum Sénégal, nga ne tam am na ay façon seet yoo xam ni jàng ngeen ko, maanaam fa nga ko jëlee. Waaye tam bëggoon nañu xam seet, ñu bari dañu wax dañ ko araamal, seet baaxul, baaxul, seet baaxul, te it mënoo dugg ci mbir yow nga ne te xooloo ko. Kon léegi bunt boobu dafa mel ni kon boo ko xoolul, kon donc daanaka mënoo ñaan xanaa pour man.
Waaw, alhamdulilah. Seet moom bala ñaa araamul, déedéet, ak i seetam. Xam nga doomu aadama lépp loo ko wax, bu nee ko da boo nee ko daa fa araam, da nga fa war a teg dara. Ndax nit ki boo nee ko lii baaxut, da nga fa war a am loo fa teg, waaye ne ko lii baaxut ba teg ko fa dara, xam nga loolu baaxut, du xelum nit sax. Seet bi ne baaxul, loolu lañu tuddee njabar ak petaaw. Loolu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dàq, moo ko xaraamal. Ndax falama tabayyana, benn baat alxuraan la, falama tabayyana lahu qaala a'lamu anna llaaha alaa kulli shay'in qadir. Benn baat alxuraan la boo xam ne dafa am juróom-ñeenti tomb. Fagi da lay wàccal benn tomb, taga mu wàccal ñaari tomb, nga wàcce ko ci suuf, njaga nga wàccal ñaar, nga wàcce ko ci suuf, naga nga baas nga tomba tomb ci kaw, da nekk kon benn ñaar ñaar benn, muy taxaw Yunus. Nga yonent Yàlla Yunus ba ko jëndoo lekkee, da doon ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala, naan ko laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Yàlla, maa ngi la ñaan nga xeet li ma coono yi ma ne ba Yàlla xeet li ko jën bi gax ko mu génn. Baatu alxuraan boobu ci la génne ramlu, mooy dafa wàcc Seydina Idris alayhi salaatu wasalaam. Seet lu am am la, seet boobu danañ dàq, waaye mboolem seet boo xam ne dàquñu ko. Listixaar nag moom dàquñu ko, ndax yéen sallam saxal na ko, Rasulullah saxal na ko, képp koo gis muy dund rek nit ku baax saxal na ko. Seet lu am am la, waaw.
D'accord, foofu yaakaar naa li nga wax foofu leer na lool. Waaye tamit dañuy dégg tamit ci yenn buntu yaa ngi koy tudd léegi, muy wàllu ramlu, muy xam-xam gu xóot lool. Waaye ñu ne ramlu dafa bëri ay buntu, xeetu buntu, maanaam du benn buntu rek. Waaye ñu bëri tam dañ naan ramlu ramlu, waaye tamit dafa mel ni dese nañ koo man. Kii dina ramlu gis la nga xam ne lu wér la, wala kee xool du gis dara, wala tamit nga xool jëmm joo xam ne doo ko mën a gis. Ndax loolu mën nga ñu ci indil ay leeral ci buntu xeetu ramlu yi?
Waaw, alhamdulilah. Xam nga ramlu dafa am 16 bunt. Ramlu am na 16 bunt, 16 buntu moom la ramlu am. Bay commencé rasulullah sallallahu alayhi Muhammad ba ci Ayuba, lu yóotu, Lootu, Isa, Yaquba, Idrissa, Musa, Yusuf, Sulkifli, Yaxya, lépp da ci am ay bunt yëpp. Bunt bu ne bunt yonente la. Waaye man du ma seete ci ramlu, man ci ndox laay seete ak suuf, ndax doomu aadama mënta xëy suba ba ngoon te naanul ndox.
Mais seet boobu la ñuy wax, ñu ci bari est-ce que duñ ko dàq tam? Boo nee ndox wala suuf rek, ñoom it ñu jàpp ne daal foofu tamit ñoom d'accord ñu.
Déedéet, seet boobu kenn dàq ko, ñëpp maase nañ na seetu tëni lañ dàq tëni. Seetu ndox kenn dàq ko, ndax nit xam nga mënta xëy suba ba ngoon te naanul ndox, mënta nekk. Nii mënta dund ba faatu ca dugg ci suuf, mënta nekk. Nit ku faatu ci suuf lañ lay dugal, te doomu aadama ci ban lañ ko bind. Moo tax moo la seete ci suuf, seet la ci ndox. Moom koo mën na laa seetal ba wax la bis ba nga juddu, wax la li ngay dund lépp ci àdduna, ci lañ ko xamee.
Waaw. Ndax du am daa am lu leen di tam, sëñ Cheikh Bara Niane, li ngay wax noonu tam, est-ce que amul lu leen di dee léeg-léeg yéen li leen li wax ak yéen?
Xam nga seetu ndox gi ñu seet, seetu rawxaan la. Ak foo mën nekk ci àdduna bi, boo ñu wooyee sa turu yaay rek la ñu laaj, ne la woote waat la ci kanam, wala ñu la bus baa nga woote waat. Am na lu ñuy jox wax loo xam ne Fo bu ñu la waxee dana la wax ba nga ne ma sëñ bi li nga wax lépp dëgg la.
Mais dafa am ñoo xam tamit dañ ne mënuñu leen gis. Dafa am na ay jëmm yoo xam ne, est-ce que loolu am na jëmm yoo xam ne mënuñu leen gis benn yoon, maanaam boo leen xoolee da ngay wër mais doo gis?
Loolu am na, am na ci nit ñi, am na ci nit ñi moom loolu am na.
Waaye xanaa ñooñu dañuy ko dee seen bopp wala tamit noonu lañ leen mooñaale?
De pas ko daa am ñoo xam ne Yàlla leen jagleel ngëneel. Wallaahu yaxtas bi rahmatihi man yashaa wala sul falans. Yàlla mooy xool li ko soob mu def ko. Waaye man doomu aadama lu mu côté boppam ak ku mën doon ci àdduna bi, su ma la seetee gis la. Waaw, jàng naa ko xam-xam boobu, xam-xam bu wér. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax waa Nigeria. Jàng naa ko bu baax a baax ca fa nga xam ne mooy Kalaba, diggante Kalaba Cameroun sorewul, fa nga jëlee bato dem Cameroun nga sant.
D'accord, yaakaar naa loolu indi nga ci ay buntu. Léegi ma ñëw ci wàllu biddéew, ah biddéew doomu aadama, moom it mu nekk loo xam ne lu yéeme la, lu yéeme la. Léeg-léeg ñu ne la boo xasee ba jàpp biddéewam, daanaka ngir mën a jëflanteeg moom day yomb. Comme dafa mel ni ci wàllu seet rek, léegi ñëwaat nañ ci biddéew. Biddéew doomu aadama tamit dafa nekk lu fort la. Dafa am ñoo xam dañ naan la par exemple def-def ak def-def bu mu mënta doon pour jàpp leen du yomb, parce que biddéewam tabarkàlla moo xaw a yéeme daal.
Waaw, biddiw lu am am la, ndax doomu aadama dafa taxaw ci 5995, mooy abajada ba mu jeex. Doomu aadama lu muy àdduna bi rëy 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 yëpp, Yàlla ko dëkk ci 5995, mooy abajada boo jeex. Doomu aadama bi ci la nekk. Doomu aadama lu muy rëy rëy yëpp, ñeenti biddiw rek ci la nekk, mooy ñeenti rawaxaan moom ci àdduna: hawaa yu, maa yu, turaab yu, saa yu. Ñeenti biddiw yooyu rek moom ci àdduna. Te ñeenti biddiw yooyu, képp doomu aadama bi dund rek yaa ngi ci biir ñeenti biddiw yooyu. Moo tax bu dee da ngaa nekk biddiw safara wala ndox, ngelaw, suuf, ñeenti biddiw yooyu moo am. Bu dee ndox, bu dee koo xam ne biddiw safara la, kooku li ci ëpp ay saraxam wàllum luy jóge ci suuf la. Bu dee koo xam ne wàllum ngelaw la, kooku li ci ëpp ay saraxam lu mel ne wàllum mburu ak wàllum xar mu weex ak wala lu mel ne wàllu ginaar wala mën wàllu sondeel wala mën wàllum ay mbiskit. Xam nga léegi da nga gis ñoo xam ne damay wax na ma sëñ bi de man su bakki dem laa saraxaw nag, ma ne ko damay jaaxal loolu daal. Ma xool biddiwam, ma xam ne biddiwam ka ko wax saraxu nag, ma xam ne li war ko ko wax, waaye damay jaaxal lool. Li ma koy wax mooy saraxam, dama koy wax sarax boo xam ne du mat ay 200 CFA sax, waaw.
Mais sëñ bi, foofu tamit bëgg naa ci tuuti nga leeral ma ci. Léeg-léeg nga ne kii ay mbiram xëy na rawxaanam, xëy na moo xam pepp la, dugub la, moo xam ay fruits la, moo xam orange, moo xam li ni mel. Tey mu waroon saraxe loolu, dem xëy na ñu saraxel ko gàtt, est-ce que loolu du ko indil problème?
De du ko andi problème, waaye da lu gis dara, da lu gis dara wala muy gën a tëju, day gën a tëju. Am ñoo xam bi ñuy ñaanlu fii, li ñuy ñaanlu di sangoo di gën a tëju, am na ci nit ñi. Waaw, am ñoo xam li ñuy sangoo di gën di tëju. Bu fekkee da ngaa fekk koo xam ne daa xanam safara la, yow nga xëy naa ci raw xanam ndox, day fay, day fay. Waaw, nit ku ne ak la nga ko war a wax.
D'accord.
Bokk na.
Macha Allah. Waa sëñ bi, man li ma jaaxal ci yow, sëriñ Cheikh Bara Niane, boo ko gisee xëy na ci écran di ko xool ci benn jamono, boo gënee ñëwaat doo fekkaat image boobu, da ngay gën a fekk woyof tef boo xam ne dafa ne ci moom. Loolu am ñu bari ñoo xam daf leen a jaaxal dal googu ak ni ñuy accueillir askan wi. Loolu tamit bëggoon naa ñu waxtaan ci loolu, sa secret boobu.
Waaw, alhamdulilah. Xam nga Yàlla moom mooy borom jala jalaaluhu, te Yàlla rek moo màgg, te Yàlla rek moo tedd. Doomu aadama Yàlla da ko bind ci jëf. Doomu aadama boo amoon benn teenu or, bëgg na beneen teen boo xam ne moo ko ñaareel. Moom Yàlla da ko bind ci am-am rek. Te daraja nit ak nit ki am fu mu toll ci Yàlla, loolu Yàlla ko mën a xam. Moo tax ma ne wala kulli ummatin darajaatun mimmaa amilu, daraja nit Yàlla ko xam ci Yàlla xam. Te woyof mandarga la nit ku baax la, woyof mandarga loo xam ne nitu Yàlla la, woyof mandarga loo xam ne nitu àjjana la. Loolu moo waral lu mel noonu, waaw.
Ma daal di ñëw nag ci wàllu nag daj dëpp gi ñuy wax, bu ñu nee daj dëpp muy wàllu këyit. Gis nañu ñi ngay jëflanteel ci wàllu këyit bari na. Sëñ Cheikh Bara Niane, wàllu këyit dafa mel ni siru bi, ci ban siru ngay jaar? Parce que ñu si baree bare danañ wax ak yow ba ci yow ne la boo moytu sax dañuy yeeslu, maanaam ci wàllu këyit. Secret boobu tam bëgg naa ñu waxtaan ci. Li nga leen jox ñuy takk la wala li ngay wax ci këyit yi la, loolu bëggoon nañ ko xam.
Waaw, alhamdulilah, loolu ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax yaakaar naa man lépp lu ma wax rek dama am, day am seede. Ndax kayit moom Yàlla def nañu suñu subhaanahu wa taala, képp ku ñu ko mës a ñaanal yaa ngi koy am. Néew ñu nag képp ku nga dañ ko am, waaye ñi ko mës a ñaanal ñëpp ñu ngi koy am, ndax dañ ko jaare ci mbirum jinne, dañ ko jaarale jinne.
Kon sëriñ Cheikh Bara Niane moom dafa am ay jinne.
Waaw, du ma ne am naa ko sax, waaye daal.
Dañ la koy giñ.
Ku ñu nit ña ngi koy wax, waaye ku ñu war a jëflante ci wàllum jinne, suñ ko jëflante yow di nga xam ne am nañ jinne, waaye dama am naa jinne.
Waaye du ma ne man ma am naa jinne, waaye képp ñu xam ne war nañu jëflante yow ci mbirum jinne, su ma jàggee di nga xam ne am naa jinne. Waaye moo tax ma ne wàllum kër yooyu laa ci lañ koy jëflantee. Ak moo tax fépp ma nit ma nekk ci àdduna bi, fépp ma nekk ci àdduna bi, ba siin sax fu ma nekk ci àdduna bi, suñu wooyee wàllum kër képp li ñu koy laaj, bu ñu ko joxee turu yaayam ak turam, ñu xool ko. Su dee mën naa génn, dañ wax na mën naa génn. Su dee mën a génn, mën na génn. Su dee mën naa génn, am na ñoo xam ne dañuy woo sax ñu wax leen ab sarax képp, duñ la ñaanal sax ñaan nga moo am. Ñoom dañuy bég ba defa ñu loo xam ne sax ñoom dañuy kaw suñu njort ñun. Waaw.
Macha Allah, yaakaar naa loolu am na solo ci wàllum këyit, mu nekk loo xam ne am na solo lool. Sëñ Cheikh Bara, mel ni fi may daanele rek xëy na ci benn simili ndax waxtu bi dab nañu. Wàllu kaaraange tamit mënuñu wax ci jotaay bi te duñ ko tudd, ndax balle perdue yu bëri na. Bu ñu nee balle perdue yi mooy la nga xam ni taxu la woon jukk ngay romb muy dal sa kaw, loo xam ne yow jàmm ngay dox, waaye tamit yow kenn doo dal ci kenn, waaye nit ñaa ngi dal sa kaw. Kaaraange moom askan bi mu mel ni tam ñu bëri dañ koo néewal ba léegi.
Waaw, kaaraange moom am na ñoo xam ne fonk nañ ko sax, waaye dañoo amul kaaraange dëgg daje ko war a dajal. Loolu da ci am, ndax am na ñoo xam dañ naan ah man de sëñ bi ñaanlu naa ba sonn, gisuma la may ñaanlu, gisuma ci dara, man dama ne woon décoration wu naa. Déedéet, kenn du décoration wu, ndax yéen sallallahu alayhi wasallam danaa ñaan suñu bon subhanahu wa ta'ala yàlla musal ko ci noonam yi nekkaloon. Seydina Luut alayhi salaatu wasalaam yàlla danaa ñaan suñu yàlla musal ko ci góor jigéen ñi mu daan nekkal, góor jigéen yoo xam ne dañu ko doon sonaloon lool. Bàyyee mujj dafa wax ne yàlla tawal ay doj nga rey leen, yàlla mujj yàlla wëlbati suuf si ñoom ñu dugg ci suuf. Kon ñaan yàgg na. Ba Seydina Nuux alayhi salaatu wasalaam am na doomam joo xam ne gëmu ko. Seydina Nuux daana woote, waaye am na doomam joo xam te ne gëmu ko. Kon weddi ak gëm lu yàgg la, lu fi yàgg la. Waaw, waaye ne kaaraange moom yor nañ ci loo xam ne xam nga bari ñoo xam dañu leen liggéey liggéey wala ñu cat jàpp leen ba nga xam lépp lu ñu dugg day sot du sotti. Bu dee kayit du sotti, lu ñu dugg day yàqu. Suñu xamante ni 2 mois 3 mois day am problème, bu ñu tëdd génn di sëy, bu ñu toogee seen di gaaw a mer, bu ñu liggéey jekk-jekk dem liggéey dugg ci oto ak far accident, bu ñu meree nii loolu la ñuy def, dañuy toog di gaaw a mer, wala ñuy toog jekk-jekk seen bopp yi di metti metti yoo xam ne leen jaaxal di gaaw a mer, wala ñu toog jekk-jekk bu ñu mën na jekk-jekk nii xam ne problème jigéen la ñu am, feebaru jigéen, am ñoo xam ne cetu jigéen, am ñoo xam cetu góor, am ñoo xam jigéen ji ñuy nekkal day am rab, rab boobu di leen yàqal lu bare bari. Loolu lépp xëy na xeeti di def yu bon la, waaye li ci mën ne am rek nit njabar ak njabar gu mën doon ci àdduna bi, am na loo xam ne su ma ko defee man ci saafara liggéey ko liggéey bu ndax mu laal suuf, mboolem njabar ñi la ba nga juddoo ba tey day toj.
Mais sëñ ba yow li mais moo kooku ay année la, ay at, yow ci benn fan la wala ci ñaata fan nga koy def wala ci ñaata weer nga koy dindi ci moom?
Su fekkente ne njabar la, njabar rek laa wax, njabar mooy liggéey bu bon, loo xam lu bon la moom ma wax ak cat tamit. Xam nga wakkun mu hisan la naa min sarri si hasadin ma sarri famin wa sarri xen yàllaahu wa sarri sihrin wa sarri xalqi insihum ma jinhum wa sar summa yàllaahu. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Yàlla dafa ñaan suñu ma soxna ko musal ma ci làmmiñ ak bët ak lu bon ak jinne yu bon. Moo tax secret bi ñu yor boo koy sangoo bu ndox mi laal suuf, mboolem nekk ci yow ba nga juddoo ba ni nga toll day deñ.
Macha Allah. Ah sëriñ bi, mu mel ni lan ngay tàggatoo téléspectateur bi, mel ni waxtu wi dab nañu.
Alhamdulilah, di gën a tàggatoo suñu Boroom subhaanahu wa taala, di ko ñaan sant ak ngëneel ak cofeel ak li ñu yàlla defal, di ko sant yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala, ndax duñ damu fenn, duñ damu. Sénégal lañ njëkk, ñu ngi fi te ñi ngi waat Sénégal, ñëw lañ Sénégal. Ñi ngi sant bu baax réew yi nga xamee nag bu ñu ñëwee ba ñàkk sant, ndax nit ki képp ku la defal lu baax rek am nga droit sant ko. Sëñ bi daana wax ne ku ma defal lu baax du ma la, ku ma defal lu baax faaw ma sant la. Waaye Espagne du ma tudd ay tur, Amérique du ma tudd ay tur, France du ma tudd ay tur, Canada du ma tudd ay tur, Gabon, Nigeria, ñooñu moom samay dëkk lañu. Afrique moom ñoom samay dëkk lañ, jërë mooy tudd benn benn réew. Europe tamit maa ngi leen nuyu baax, leen sant. Waa Paris ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen sant, ak mboolem foo xam ne ab Sénégalais ma nga fa fi Sénégal ya, di nuyu ñëpp, di remercier ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi seen ak foo mën nekk ci àdduna bi, di ñaan daal yàlla na suñu moom subhaanahu faj aajo yi, ak képp ku ma woo daal maa ñaan ci kàttanu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam li ngay sàkku ak li ngay bëgg yàlla faj ko, ndax maa ñaan ci borom daraja yi Seydina Moustapha, maa waxoon ne képp ku ayum na faje bu ma woo, maa waxoon loolu te ba tey ci laa nekk, ci laa dëgg. Waaw, ak doomu aadama nag xam nga am ñoo xam ne fii alxuraan ñu ko jëfandikoo, am ñoo xam ne sunguf lañu jëfandikoo, am ñoo xam ne xam-xamu ñuul, lépp nag mi ngi fi, gës nañ ko, am nañ mi ngi fi. Touba lañ dëkk, Sénégal lañ dëkk, gës nañ xam-xam yoo xam ne dinañ dund ba faatu nit ñu ko laaj.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Bara Niane, mbokk yi di ko santaat beneen yoon, di ñaan Allahu buur subhanahu wa taala doole guddal fanam, Doole ko defal tawfiix ak taysiir ak najaaxa, defal ko saxat daari, defal ko salaam ci barke Sëriñ Tuubaa Xadim Rasul, mu yàgg fi lool di jëflante ak askan wi itam, saa borom bi di ko ci defal ndam, yàgg lool ci kanamu njaboot gi. Mbokk yi, mel numéro baa mu ngi noonu rek, numéro yaa ngi noonu affiché, yéen ñi ko yittewoo, boo ko wooyee rek daa ngeen mën a jokkoo ak moom. Mu ngi nag fii ci diwaanu Cambérène 2, boo ñëwee en face géej gi, daanaka rek tabarkalla yaa ngi ci diwaanam. Mbokk yi, di nuyuwaat bu baax a baax mboolem équipe technique bu Info Réew Mi. Mbokk yi, ñuy waajal nag beneen jotaay ak moom ci spécial ci wàllu kattan, ci wàllu biir néegu sëy, boo xamante ni tam mu indi ci yu doy waar. Loolu ci beneen jamono moo ngi koy waajal. Yéen ñi am jafe-jafe googee nag, ngeen waajal émission bu doy waar boobee. Di nuyuwaat ci wàllu éclairage bi, caméra bi, sëriñ Baye Sidi ci wàllu caméra beeg éclairage bi, di ko beral cant ak ngërëm. Ci wàllu réalisation beeg montage bi, sëriñ Babacar Ndiaye Soda, moom it di ko beral cant ak ngërëm, ak mboolem équipe technique bu info réew mi point com. Mouhamadou Lamine Muntaxa, mbokk yi nekkoon ci wàllu présentation bi. Yàlla mi borom jàmm, te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doon la ñu defal jàmm. Di la asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.